Ñu tàmbalee ko rek ak yéen kaay bi di L'Observateur. Ñëw na nag ci dund nu ñi fi nekkoon ay jëwriñ njëkk di ay premier ministre, ginnaaw bi ñu jógee primature, naka la ñu yore rek seen dundun. Wax na ci jëm Mamadou Lamine Loum, Mame Madior Boye, Hadjibou Soumaré ak Souleymane Ndéné Ndiaye. Khalifa Sall it ëllëgëm, yéen kaay bi daal na ci ñëwaat ak qualification bi nga xamante Sénégal qualifié na ko ci Coupe d'Afrique. Enquête moom, sëñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, moom rek moo ñàkk ànd ci émigration clandestine, maanaam Barça wala Barsax. Moom ku tedd ki nee na lii xaru la. Ñu ñëw tamit ci Libération, moom Idrissa Seck jàpp na ni daal ñi koy ŋàññ ak àndam ak Macky Sall daal, jàpp na ñooñu intérêt Sénégal taxu leen a jóg. Lu ni mel it leen gis rek ci xëtu yéenekaay bi di Quotidien. Le Quotidien kon, statut de chef de l'opposition, mu mel ni kon moom président Idrissa Seck naf ne Macky Sall moo ne ko mu bàyyi lu ni mel, ñëw ci wetam. Soxna maître Nafissatou Diop it daal di rek gisaat ki nga xamante ni kon moom mooy Mara di Idrissa Seck. Source a moom, waa ji bëggoon a indi fii ay mbiram terrorisme fii ci Sénégal la daal di rax jox kàddu gi li mu wax ci enquêteurs yi. Ñu ñëwit ci Idrissa Seck ci xëtu yéenekaay bi di Le Soleil, moom nee na rek moom ak Macky Sall daal seen ab complicité gisaat nañ ko ci ànd bi nga xamante ni ñoom ñaar ànd nañ ko. Idrissa Seck moo nekk ci xëtu yéenekaay bi également di Walf Quotidien, moom nee na chef de statut de chef de l'opposition daal, Macky Sall moom moo ko rek choisir woon, buñ sukkandikoo ci Idrissa Seck. Les Échos moom jàpp ne Idi ñëw na ci deal bi nga xamante ni deal national digganteem ak Macky Sall, wante tamit États-Unis ak France ak yenn réew yi nga xamante ni ñu ngi artu seen i dëkkandoo yi fi nekk ngir ñu moytu li naan mbiram insécurité yu ni mel. Barça wala Barsaq, sëñ Mountakha Mbacké ci xëtu yéenekaay bi di Vox Pop daal di ci ñëwaat, jàpp ni daal lu araam la ndax xaru la ko jàppee moom ku tedd ki. Sud Quotidien, diggante Macky Sall ak ñi nga xamante ni ñoom la àndaloon nag, muy Aminata Touré, Amadou Ba ak ñu ni mel, moom Aly Ngouille Ndiaye daal nee na dafa mel ni taxali googi ndax dina ci gis njariñ. Tribune ñëw ci dem beeg dikk beeg immigration clandestine ak tamit nekkin wi fii ci Sénégal. Tàggat yaram, Sénégal daal dina qualifié ci Coupe d'Afrique bi nga xamante ni kon ma ngay am ca Cameroun. Démb nag Sadio Mané moom moo tax kon ñu daal di jël ndam li. Moom Sadio Mané it moom moo jox billet bi ñu yóbbu fële ca Cameroun, buñ sukkandikoo ci stade. Ñu jeexale ko asu ak tiis wi, Balla Gaye, ginnaaw rek 71 at la dëddu, ñu ñaanal ko Yàlla mu xëre ko aljana, buñ sukkandikoo sunu làmb.
Allahumma amina. Chérif Dia, jërëjëf.